بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Buntu bi ñuy dal tey mooy buntu bi aju ci wàllu tiim. Moo tax mu ne faslun fi tayammumi. Mu ne lii buntu la boo xam ne dafay tàkkatle masala yi aju ci wàllu tiim. At tayammum na buñ ko waxee ci arab, li muy tekki mooy alqasdu, bi firi jublu. Kon boo jubloo ab mbir rek, kooku ci arab mooy firi tiim. Amma sharia nag boo waxee atayammum, ni ko boroom xam-xam yi di définir mooy tahaaratun turabiyatun tustaamalu fi lwajhi wal yadayni bi niyati istibaaxati solaa badala al wudu aw al ghusl. Nee nañ ab laab la boo xam ne kii laab li muy jëfandikoo mooy suuf, wala nga ne pàkk, ndax gën naa yaatu suuf. Léeg-léeg dañuy jëfandikoo lu mel ni xeer, kon neel pàkk rek. Kon laab bi ngay laab ci sharia, waxtu woo jëfandikoo pàkk, moom la ñuy wax tiim. Cër yi nga xam ne nag moom ngay tiimal mooy xar kanam ak ñaari tënk. Xar kanam ak ñaari tënk. La nga cay yéene nag mooy daganal julli, ndaxte tiim dañuy wax ni mënta teggi toj, mënta teggi toj, donte mën naa wuutu njàpp ak sangu, waaye mënul teggi toj, dafay daganal rek julli. Bokk na ci li koy wone, waxtu bu ndox amee wala li taxoon ngay tiim teggee koo rek, boobaa da ngay dem jàppi wala nga dem sangu. Cheikh Seydou Abdourahman ci bunt bi daf ko tàmbale, mu ne wayatayammam. Kon dalay jàngal ñan ñoo war a tiim ci sharia. Mu ne wayatayammamu, dina tiim kan? Mu ne almusaafir, aji tukki. Kon waaju nekk ci yoon, ndoxam jeex, nee na kooku sharia may na ko mu daldi tiim. Wala sax ndox ba mën naa bañ a jeex, waaye daf koy soxla ci leneen loo xam ne dundam ci la aju, lu mel ni naan ak togg. Kon sharia dalay wax ne la ndox boo xam ne boo ko jëfandikoo ci laab dootoo am loo naan wala loo toggee ñam, boobaa da ngay tiim. Moo tax mu ne kon almusaafir dafay tiim. Ban musaafir? Mu ne fii gayri maasiyatin, ci tukki boo xam ne du tukkib mooy Yàlla. Kon kooku moo tax ñuy wax. Waaye ki bàyyeekoo Dakar di jëm ci ab barab ngir mooy Yàlla, kooku sharia taxul muy wax. Kon ki sharia tax muy wax ne yoonal nañ ci moom mu tiim ci yoon wa, bu dee ndoxam bëriwut, mooy ki nekk ci tukki boo xam ne tukki mu baax la, tukki bu dagan ci lislaam. Ak kan moo war a tukki? Mu ne wal marid, ak ku feebar, koo xam ne dem na ba mënta jëfandikoo ndox, wala bu ko jëfandikoo mën na ko, waaye bu ko jëfandikoo mën naa yokk feebaram. Kon ñaar ñii la: koo xam ne feebar na ba mënu sax jóg naan dafay jëfandikoo ndox, ak koo xam ne naam mën na koo jëfandikoo, waaye bu ko jëfandikoo dafay yokk feebar ba. Kon ñoom ñaar ñëpp dañuy dugg ci àtteb marid. Mu ne kon kooku sharia may na ko mu tiim. Kon jàppal ni tiim ñett a koy waral, wala ñaar yi, mooy faqdul ma ak al ajz an istimaalil ma. Kon képp koo xam ne amul ndox, Kooku sharia yoonal na ci moom mu tiim. Ak koo xam ne dafa tële di jëfandikoo ndox, même bu dee ndox ba teew na ndax feebar wala sedd gu tar, kooku tamit sharia may na ko mu tiim. Ndax léeg-léeg mën naa sedd sedd soo xam ne jullit bi du am ay jumtuwaay yu mu jëfandikoo ba tàngal ndox, boobaa sharia da koy may pour mu tiim, ndaxte amaan na bu jëfandikoo ndox ba mën na koo lor. Te xam ngeen sharia lépp luy lor doomu aadama dafa koy soril. Loolu dafa bokk ci règle yi nga xam ne règle yi sharia tër. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa darara wala diraar, nee na bul lor te bul nangu tamit dara lor la yow jullit. Kon ñaar yooyu yëpp da nga ko war a dàq. Bul nangu di lor yow jullit, waaye it bul nangu tamit lor tegu sa kaw. Kon ñii ñoo war a tiim ci sharia. Texte yi koy wane bari na lool, damay bañ dugg ci niñ ko waxee woon, dañuy bañ dugg ci dalil yi muy guddal darsi bi, waaye jàppee ko noonu rek. Ñaar yii mooy waral tiim, mooy ndox ñàkk na wala sax ndox am na waaye dañoo tële ci mën koo jëfandikoo. Kon boobaa tiim dafay nekk loo xam ne luy taxaw la. Mu ne lu ñuy tiimal, mu ne li faridatin, ñeel jullik farata, aw naafilatin wala jullik naafila. Kon ñaar yëpp mën nañ koo tiimal. Ak kan moo war a tiim? Mu ne am na istisna, am na ñoo xam ne sharia da leen tere woon ñu tiim, waaye nag léeg-léeg mën nañ toll ci xaal woo xam ne mën na leen may ñu tiim. Ku kan la? Mu ne wayata yammamu, dana tiim alxaadiru, aji teew, mooy koo xam ne tukkiwul, kon ñàkkul ndox, ba noppi as-saxiix, ba noppi nekk ku wér, kon feebarul. Mu ne kooku mën naa tiim léeg-léeg lil faraidi, ñeel jullik farata yi. Kañ? Ida xaafa, bu dee ragal na xuruja waqtiha, génnug waxtu ga. Bu dee toll na ci xat-xat woo xam ne bu jàppee ni fii rek muy dem di wuti ndox sangu wala muy wuti ndox jàpp, waxtu gi mën naa génn, boobaa sharia da koy wax gaawal a tiim, ndax tiim a gën a gaaw dem julli ji balaa waxtu wee génn. Kon loolu ab ijtihaad la boo xam ne moom moo ko ijtihaad, donte it kenn mënu koo dàq, ndax sàmmoonteeg waxtu boobaa mooy gën a yey ci sàmmoonteeg laab. Te laab gi sax naam am na, ndax tiim ci laab la bokk, waaye dañuy jël laab bi gën a gaaw ngir mën a dab waxtu wa. Kon loolu mooy ijtihaad bu mu def foofu. Mu ne waaye nag wala yatayammamu, du tiim alxaadiru, aji teew, alsaxiixu te wér, li naafilatin, ñeel julik naafila, ndax naafila moom waxtoom yaatu na. Kon doo toog tukki woo ñàkkoo ndox ba noppi amee wér naan dama war a naafila, xaama jug tiim gaaw ndax ndox ba daa sori. Déet, demal nga jàpp ji dem julli naafila. Moo tax mu ne kon kooku warul tiimal naafila. Mu ne wala li jumuatin, wala jullik ajuma, ndax jullik ajuma nuñ ko war a waajee, waroo toog di caaxaan ba waxtu wi imaam taxaw ngay nekk foofu di daw naan xaama dem tiim gaaw. Déedéet, da nga ko war a waajal. Moo tax mu ne kon warul tiimal jullik ajuma. Wala janazatin, wala jullik tàdd. Xam ngeen jullik tàdd mooy jullee ku faatu. Al janaza mooy jullee ku faatu. Nee na julli yi kenn waru ko tiimal, ndaxte dafa nekk loo xam lu ñuy waajal la. Keroog bañ la tàggee saawaay, wax dëgg fa Yàlla war ngaa waaj ci laab ba boo fay àgg fekk nga yore njàpp. Mu ne nag illaa xanaa lu dul iza taayyanat, bu nee dafa ràññatliku, mooy dafa fës, dafa war alayhi ci moom aljanaza tàdd ga, mooy bu dee moom moo war a jiite masalan, ñoo bett ko dana ko imam kaay jullee néew bi, te mu gis ni fileeg muy dem jàpp ji néew bi mën na fay yàqu masalan, boobaa dafay ñëw gaaw ko jullee gannaaw moom tiimee, te du aajo muy dem jàpp. Waaye wax dëgg fa Yàlla la ay wax dëgg fa Yàlla ay masala la yoo xam ne bëriwul lu muy am, waaye fuqahaa yi ñoom dañuy wax lépp, lépp la ñuy wax, leeral ko, ndax mën na am bu dalee nit mu xam la la ko sharia jàngal. Am na ab masala bu reetaanlu bu ñëw ci kanam, mooy dëkk boo xam ne kenn solul yére, kenn solul yére, imaam fa la war a taxaw buy jiite. Yooyu ay masala la yoo xam ne léeg-léeg fuqahaa yi dañ koy wax, donte loolu léeg-léeg mën naa reetaan le, waaw loolu mën a nekkee, mën naa nekk nag léeg-léeg ab dëkk mën naa jékki-jékki rek am ndaay, Ñëpp seen yére yi daal di lakk, ñu rafle rafle ba amatuñ lu ñu sol. Boobaa imaam fu muy taxaw? Boobaa du jiitu de, ndax bu jiitoo bu julli ba yàqu. Kon yooyu ay masala la yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla, moo tax al imam Malik daan nañ ko laaj masala yu mel nii. Am na benn mbokk bu may suivre les télé, dañ koy laaj ay masala la yoo xam damay ne moom ci boppam sax fookat la. Waxuma la ñu koy laaj, waaye moom ci boppam waroon naa may émission am fulla ak fayda soo xam ne nit ñi duñ nekk di ko fooye ci ay laaj yu ñàkk xorom yoo xam ne jaru ko. Gis koo xam ne ab mukallaf bu jóg amul lenn lu muy laaj lu dul ne waa oustaz, ku lekk xaal ndax daa war a sangu set. Masala yu mel nii, xam nga dëgg fa Yàlla, ku la koy laaj da nga war a wax, da nga war a leeral ne yii moom ab jullit bu am fulla ak fayda waru koo laaj. Daa dem ba émission boobu léegi foo lañ ko jàppee ak wax ci yoo question yoo xam ne ay question tabou la, yoo xam ne ab kilifa sax bu am kersa tuuti du na mën a toog ak njabootam di ko seetaan. Bu demee ba émission yi lislaam mel noonu, loolu dafa yàq deru lislaam. Al imam Malik dañ ko laaj, dañ ko doon laaj ay masala léeg-léeg yu xaw a raar. Lim daan tontu mooy hal waqaa, hal waqaa, est-ce que li ngay laaj am na? Boo nee waaw mu door laa tontu, boo nee déet mooy la xaar ba mu am nga door ko laaj. Kooku fulla googu moom baax na léeg-léeg ñiy waxal lislaam bu ñu leen laaj laaj yu mel noonu nga delloo borom laaj bi lu mel noonu. Mës naa fekkee ab jotaay, kenn ci suñuy borom xam-xam yi fii, ab waay da ko laaj ab laaj ne ko oustaz, ndax nit ki mën naa dem arash? Mu ne ko ndax yow mën nga faa dem? Mu ne ko wallahu aalam. Mu ne ko yow it sa laaj bi wallahu aalam. Daal di continuer darsam. Loolu ak fulla la goo xam ne fulla su am solo la, soo xam ne dana tax nit ñi daal di joxaat fulla diine. Diine nekk lu ñuy foowe. Kon masala yi mel ni léeg-léeg fi muy gën di bëri di am na mooy ci téere maliki yi, ndax ñoom masala yëpp la ñuy traité. Waaye wax dëgg fa Yàlla am na masala yoo xam ne jarul traité bu dee nekkul loo xam ne luy faral di am la. Kon loolu moom mooy bunt bi aju ci kan moo war a tiim ak kañ lañ war a tiim. Bunt bi ci topp mooy bunt bi leeral la mooy faratay tiim, mbir yi nga xam ne moom mënul ñàkk ci tiim. Moo tax mu ne faraidu tayammumi, faratay tiim bi ci njëkk mooy anniyatu, yéene. Anniyatu mooy yéene. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na innama al amalu binniyaat, mboolem jëf yi moo ngi tegu ci yéene. Kon yéene moom moo ci war a jiitu. Ñaareelu farata bi mu ne wasaidu ak pàkk, at taahiru bu laab. Kon pàkk bi ngay tiime moo xam suuf la moo xam xeer la, na nekk lu laab, na nekk lu laab. Kooku mooy ñaareelu farata bi. Ñetteelu farata bi mu ne mooy wa masxul wajhi ak masaa xar kanam. Al wajhu bu ñu ko waxee mooy xar kanam. Ci guddaay waxoon nañ ko fi, mooy li tàmbalee ci karaw fi mu baaxoo saxee ba ci sikkim, loolu mooy guddaayu kanam. Bu dee yaatuwaay bi mooy fi ñaari nopp yi di saxe. Kon loolu danga ko war a masaa ci booy tiim. Ñeenteel bi mu ne wa masxul yadayni ak masaa ñaari loxo ilal kuwayni ba ca tikk jara, mooy fi ngay takkee moom, loolu mooy kuwayni. Mag ñi nag amaan na seen jamono montre bariwul woon, moo tax ñu daan wax tikk jara. Jara mooy li jigéen ñi di sol. Mu ne masaa ba foofu loolu farata la. Farata bi ci topp mu ne mooy wa darbatul ardi al ula, mu ne ak nga daal di dóor suuf si, waaye dóor su njëkk sa, dóor su njëkk sa. Ndax ñoom ci mazhab imam Malik dañ lay wax ne la ñaari dóor a war a am. Dóor bi nga xam ne moom ngay masaa kanam gi, ñaareelu dóor bi nag kooku sunna la ci ñoom, mooy bi ngay masaa loxo. Donte loolu incha allah danañ ko leeral ci kanam ndax wér na wala déet. Waaye dóor su njëkk si moom si ngay dóor suuf si wala pàkk bi moom lu munti doon, loolu moom farata la. Mu ne wal fawru ak gaaw, mooy nga def ko ci benn waxtu, nga def lépp ci benn waxtu. Mu ne wa duxulul waqti ak dugguk waxtu ga.
Donte loolu dëgg la, am na ixtilaaf. Xam ngeen masala fiq amul benn bu ci amul ixtilaaf daanaka, wala boog li ëpp ci masail yi dafa am xilaaf, mooy wute ci borom xam-xam. Waaye saa bu amee wute rek day am lu gën a dëgër. Boo demee ci Maliki yu dañ lay wax ne la tiim balaa mën a wér il faut waxtu bi dugg, waaye loolu dëgërul torop, dëgërul ndax amul texte bu koy wane bu dëgër. Kon daal dañ lay wax ne la mën ngaa tiim avant waxtu bi wala après waxtu bi, waaye waxtu boo tiimee daal yëgal ni laab nga. Li tax ñu koy def ñoom mooy ngir ixtiyaat. Ixtiyaat mooy fegu, mooy def lu gën a dal xel. Gannaaw tiim li koy waral ñaare mooy ñàkk ndox, kon négal ba julli bi jege ba mu wóor na ni moom léegi ndox amatul nga door a tiim. Moo tax ñuy waxee noonu, waaye nag kenn du ne lay farata la, kenn du ne farata la. Bu la wóoree ni moom ndox mënul am fii ba keroog ñuy taxawal julli ba di sëlmal, mën ngaa tiim lu jiitu waxtu wa, te boobaa sa tiim dina valable, ndax amul dalil bu dëgër buy wax ni tiim balaa mën a am, balaa mën a wér il faut waxtu gi dugg. Gannaaw nag dalil amul moom defal luy aslu, mooy lay cosaan. Comme jàpp rek, tey ji mën ngaa jàpp lu jiitu waxtu bi, te bu waxtu bi ñëwee du aajoo ngay jàppaat wala déet. Gannaaw nag njàpp mooy remplacer tiim, kon nag dañuy jàpp ne kon tiim lu jiitu waxtu bi moom dagan na. Mu ne wattisaaluhu bi salaa, te nga jokkale koog julli bi, nga jokkale koog julli bi. Moo tax ñoom da nga leen gis jàkk yi dafay am ay xeer, tànk li imam bi newul bismillah ba ñuy liqaam, ki war a tiim moom du tiim. Waaye li dëgër wallahu aalam mooy nit ki sax mën naa tiime ci këram dox jëm ca jàkka ja, loolu mën naa ne, kooku dara newu ci, ndax amul tamit texte buy ñëw ne la ah il faut nga xaar ba ñuy liqaam nga door a tiim. Ko wattisaaluhu bi salaam moom it dëgëru torop, mooy li mu wax ni da nga ko war a jokkaleeg julli gi. Kon yooyu moom mooy farata yim lim. Léegi nag mu lay leeralal la mooy pàq. Buñ ne pàq bi nga war a tiimee ban la, mu ne wasaidu pàq huwa mooy atturaabu suuf ak bépp xeetu suuf. Xam ngeen suuf ay xeet la, am na suufu kekk, am na suufu joor, am na beeñ, am na suuf yi bëri na ay xeet. Suufu géej suuf la, am na suuf su xonq, am na suufu ban, waaye bépp suuf bu mu munti doon kooku suuf la bu ñuy tiimee, dafay dugg ci turaab. Beneen bi mu ne wa tuub, wa tuubu mu ne ak laso, mooy calcaire, moom dañ ciy tiim, dañ ciy tiim. Mu ne wal xajaru ak xeer, ak nu mu munti xeetoo, moom xeer bi moo xam xeeru volcan yi la, mooy basalte, moom la ñuy ëpp la ñuy tiimi, wala xeer bu mu munti doon, maadaama noonu la ko sunu borom subhanahu wa taala bindee, nekkul loo xam ne liggéeyu doomu aadama moo ko liggéey, dañ ciy tiim. Kon bàyyil xel différence boobu. Mool xeer la, mool xeer la, waaye desu ciy tiim de. Lu tax? Ndax doomu aadama moo ko liggéey. Waaye buñ nee xeer mooy xeer boo xam ne nature am, cosaanam, loxob doomu aadama àggu fa, xeer boobu lañ la wax nga tiimee ko. Leer na. Alxajar. Mu ne wasalju ak neige, ak neige kooku it des ci tiim. Tey ji boo demee Europe nga leen di jàngal tiim, nga ne suuf, ñooy la gisuñu suuf, nee leen neige kon, ndax neige moom mooy féete ci kaw suuf si, kon moom mooy seen pàkk ñoom. Leer na. Naam. Mu ne wal xadxaatu ak poto poto, mooy ban bu jaxasoog ndox. Léeg-léeg ndoxu taw bu wàccee ci ban bi dafay mel ni ban bu tooy, léeg-léeg mu dem ba wow, waaye da nga gis dafay des, mu wóor la ne lii moom ndox jaar na ci, nee na loolu moom des ci tiim. Mu ne wa naxwu zalika ak lépp lu xeetoo lii, mu ne lii ma lim lu bokk ci xeet boobu rek des ci tiim. Mu ne nag wala yajuuzu lu dagan. Kon ma dellu gannaaw, ak tuub, ak tuubu mooy firi ban, ak tuub mooy firi ban, ngeen bàyyi ci xel. Ah, sànq la laa waxoon Calcaire, déedéet. Ak tuub mooy firi alxama, mooy ban. Kon ngeen bàyyi ci xel. Mu ne wala yajuuzu, du dagan, bil jissi, ci laso. Kon al jiss mooy firi laso, mooy calcaire. Ban calcaire? Mu ne al matbuuxi, buñ togg, moom mooy nekk laso wala déet? Ah, mu ne kon bépp laso wala bépp suuf boo xam dañ koo togg, mu ne boobaa kenn du ko tiimee. Ciment ban suuf la? Ah, ana doon ay étudiant, ana waa IST? Ciment ban suuf la? Calcaire la, dañ ko togg, mu ngoog, dafay dugg ci al jis al matbuux. Kon bépp calcaire bu ñu togg rek bu dugg ci xeet boobu, mu ne loolu kenn du ko tiim. Kon mool bi ma doon wax sànq ci lay dugg, ndax loolu liggéeyu doomu aadama la, jóge na ci melokaan ba ko suñu borom liggéey woon, dem toxu ci liggéeyu doomu aadama. Kon mu ne loolu kenn du ci tiim. Mu ne wal xasiiri, ak basang, moom it plastique la, liggéeyu doomu aadama la, mu ne kon bul ci tiim. Waaye bu dee basang wala sijaada boo xam ne poussière a ngi ci kawam, ah, kon des ci tiim, ndax boobaa tiimatoo ci basang ba wala ci tapis bi, waaye ci poussière ba, mooy suuf sa, ci ngay tiim. Mu ne wal xasabi, ak bant. Bant it kenn du ci tiim, bant garab kon kenn du ci tiim, ndax loolu du pàkk. Leer na, loolu du pàkk, du suuf, donte ci suuf la jógee, waaye du suuf si, suuf si lañ la wax ci nga tiim. Mu ne wal xasiisi, ak ñax. Ñax it ci suuf la juddoo waaye nekkul suuf, kon bul ci tiim. Mu ne wa naxwihi, ak lépp lu xeetoog lii, lépp loo xam ne ci suuf la juddoo rek, ko kenn du ci tiim. Kon suuf moo tax ñuy wax. Kon arab bu nee saïd mooy suuf. Waaw, lépp nag lu juddoo ci suuf sa, loolu kenn du ci tiim. Sunu borom nag saïdan tayiban la wax, da ngeen tiim ci pàkk bu laab, te yi mu lim du pàkk. Mu ne waaye wa ruxisa, yoloma leef na. Am na mbokk mu doon wax ne moom wolof yi may làkk dafa xaw a diis. Yoloma leef na, lu muy firi loolu? Mooy yombal nañu. Waaw, dañoo yombal, mooy dañoo yolomal, mooy yoloma leef na. Ci kan? Lil maridi, ci ku feebar, fii xaaitil xajar, mu tiim ci miir, ak nu miir ma xeetoo. Ku feebar ba mënul jóg, ah, kooku mën naa tiim ci miir. Ku ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko. Mu ne wattu bi, ak ban, ci miiru ban. Ñi dëkk ci àll bi xam nañ li may wax, am na miir yoo xam ne ban lañ koy defaree. Mu ne mën na cee tiim. Kañ? Mu ne in lam yajid, bu dee amul, munaawilan, ku ko jottali, xayrahu, leneen. Bu dee amoo kenn ku la jottali ab pàkk, nga nekk sa néeg, nga feebar, boobaa mën ngaa raay ci miir bi, nga daal di ciy tiim, daal di julli. Kooku lislaam def na boobu ruxsa. Kon yooyu mooy farata yi ak li aju ci wàllu pàkk. Mu ne nag wa sunanuhu, bu dee sunna ya, nee na tajdiidu saidi, mooy nga daal di beesal pàkk ba, li yadayhi, ñeel ñaari loxo. Kon dóor bu njëkk bi, nee na nanga ci masaa sa xar kanam. Nee na nag booy dóoraat, mooy dóorub ñaareel ba, kon yaa ngi beesal. Nee na loolu sunna la. Loolu laa la waxoon ne la dafa am xilaaf ci borom xam-xam yi, donte xadis bu ñuy tegtaloo am na borom xam yu ko wéral, waaye ku ci mel ni Cheikh Abdul Aziz Ibnu Baz day wax ni xadis yooyu ijtihaadu saxaaba yi la, lu jiitu yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam doon leen jàngal naka lañ war a tiimee. Ba aay bi wàccee, ku ci nekk dafa def ijtihaad ci li xelam, ci li dal xelam. Suñu borom dafa ne famsaxu bi aydikum, famsaxu bi wujuhikum wa aydikum. Suñu borom dafa wax ci Alxuraan ne boo leen di masaa, na ngeen masaa seen xar kanam ak seen ñaari loxo, yem fa. Léegi nag lu jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàngale naka la ñuy tiimee, saxaaba yi dañ daan ijtihaad, mooy def effort intellectuel bu personnel, ñu tiimee selon ñoom ni ñu jàppee ni noonu la ñu war a tiimee. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee nag jàngale tiim ci xadisu Ammar, Dafa ñëw ci yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam. Kon xadis boobu mën nañ koo jàng. Ammar dafa ñëw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee na dafa am janaba. Moom Ammar mooy nettali, nee dafa am janaba. Xam ngeen luy janaba? Jàngoon nañ ko keroog. Mu ne falam ajid maa an, mu ne waaye awma ndox, am naa janaba waaye awma ndox. Mu ne fata ma aqtu, mu ne ma daal di bërëngu fi saidi, ci suuf si. Loolu moo nekkoon ijtihaadam. Mu ne dalaa jël rek plongé wu rek daal di bërëngu ci suuf si yépp yaram gi. Mu ne wa sallaytu, ma daal di ëlbatu ko dem julli ci. Mu ne fa zakartu dalika li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ba ma defee sama ijtihaad nag dem ci yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam, daal di ko koy wax ne ko man daal keroog ba ma amee janaaba, aw ma ndox, damaa dem rek comme que suñu borom nee na na ngeen masaa seen kanam ak seen loxo, ma ñëw rek bërëngu, daal di bërëng sama kanam ci suuf si ak samay loxo, daal di julli. Mu ne fa qaala, yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam ne ko innama yakfiika hakada. Mu ne ko déet waay, mu ne ko beneen yoon del defee nii. Mu ne wa daraba nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dóor bi kaffayhi ñaari tenqam. Tenq mooy lii, mooy mais ci tubaab. Nee mu daal di dóor ñaari tenqam. Fu mu ko dóor? Mu ne al arda, ci suuf si. Mu ne wa nafaxa fiiha, ba mu ko dóoree ba noppi mu daal di koy ëf ndax poussière bi wàcc ak tilim tilim yi. Mu ne summa masaxa bihima wajhahu wa kaffayhi. Mu ne topp mu daal di masaa xar kanamam ak ñaari loxoom. Xadis boobu rawaahul Buxaari wa Muslim. Xadis bi bokk na ci xadis bu gën a dëgër ci wàllu tiim. Est-ce que xadis bi wax na ñaari door? Waxu ko. Moo tax boroom xam-xam ñu ne kon yeneen xadis yi wax ci masa tënk moo jiitu xadis bii, maanaam ijtihaadu saxaaba yi la woon ci wàllu tiim. Ba xadis bi ñëwee nag ci la foll yooyu. Kon nii lañ war a tiimee. Kon da ngay wax bismillah, ñëw ci suuf si wala ci xeer bi, daal di dóor. Bu dee dafa am poussière wala tilim nga ëf, boo ëffee daal di teg sa loxo, say tënk ci sa xar kanam. Boo paree daal di masa say tënk ci kaw, tàmbali ci tënk ndeyjoor, doo ci teg càmmoñ. Mbokk yi, xool leen tiim yombee ak nu ñuy gisee gaay di tiimee. Am na koo xam ne dafa jël suuf si naan da koy galax ni ko pour moom ni mu war a tiimee mooy nu ñuy jàppe rek. Mu daa jël na def nii, jëlaa def ñetti yoon, jël naan suuf si nii. Waaw, li ma jaaxal moom mooy bu koy dugal ci bakkan bi lu muy def. Loolu yépp li koy waral mooy ñàkk jàng diini, jàng gu wér. Tiim lu moo gën a yomb daanaka ci xeetu laab yi. Jëlal sa loxo ne bismillah, dóor, daal di massa sa kanam, massa say tënk, jeex na, nga dem julli ci. Gis nga nu mu yombee. Kon jàng diine kon am na solo. Kon moom li mu wax ci wa sunanuhu, kon loolu dese naa dëgër. Mooy li mu wax tajdiidu said li yadayhi, da nga war a beesal pàq bi ñeel ñaari loxo yi, loolu dese naa dëgër. Mu ne wa masxu ak masa ma bayna al quayni, li nekk ci diggante ñaari tikk jara, wal mirfaqayni ak conc. Loolu it wax naa la dëgërut, gannaaw ba njàngee xadisu Ammar, loolu dëgërut. Kon jarul muy àgg ba fii ci conc bi, ko yemale ko ci tënk bi rek. Mu ne wat tartibu ak toftale gi, mooy nga jiital kanam door cee teg loxo. Mu ne loolu sunna la. Ñu jeexal ci masala bi mujj, mooy lan mooy toj tiim. Mu ne wa nawaaqiduhu kal wudu. Gis ngeen wax ji bokk na ci waxiinu boroom xam-xam. Dafa ne wa nawaaqiduhu, luy toj tiim, mu ne kal wudu i mooy la doon toj jàpp mu jeex. Bu fa nekkoon di limaat dafay guddal darsa bi.
Moo tax mu nekkal wudu lay toj tiim daal mooy toj njàpp, waaye am na bu mu tuddul, mooy ban? Naam, ah, mooy bu ndox amee wala bu tële teggee ko la boo tëlee, maanaam bu feebar amee wala gaañu gaañu am, loolu bu wéree wala ndox am, tiim ba moom dafay nekk lu toj. Moo tax boroom xam nga ñu ne ida xadara al maau batala at tayammum, nee nañ ndox bu teewee rek tiim yàqu na, bu ndox teewee tiim yàqu na. Kon waa ji nga xam ne dafa am janaaba, waa ju sëy ak soxnaam ci guddi gi, mu yeewu daal di ubbi robinet, ñu ne ndox tëj na te war naa dem julli ji fajar, mën naa tiim. Léegi tiim na, dem na jàkka ja, julli na ak imaam, def ay azkaaram, mu dellu sa kër ga, ñu ne ko ndox ubbeeku na. Tayib, nu mu war a def? Day sangu de, ndax ba ndox ba ubbeekoo, ba robinet tijjeekoo rek ci la sa tiim yàqu. Loolu nga bàyyi ci xel. Mu daal leeral ay masala, mu ne wala tusalla, deefuta julli, faridataani, ñaari farata, bi tayammumin waahidin, ci benn tiim. Loolu wéru, amul dalil. Nee na ñaari julli farata lu mel tisbaar ak tàkkusaan, kenn du ko jullee benn tiim. Masalan waroo tiimal tisbaar, tàkkusaan ñëw nga jullee boobu tiim ba nga tiimaloon tisbaar, nee na loolu kenn du ko def. Waaye loolu laa la wax ne la dëgërul, ndax amul dalil, amul texte bu koy wax. Gannaaw daal tiim mooy remplacer njàpp, kon li daan jaadu, li nga daan def ci njàpp moom nga def ci tiim. Ab waay bu jàpp julli tisbaar, tàkkusaan ñëw te deful luy tax njàppam toj, na dafay jàppaat? Déedéet. Kon tiim tamit ci loolu lay aju. Kon wax ji wax ni kon benn tiim kenn du ko julli ñaari farata, loolu dëgërul. Mu ne waman tayammama, képp ku tiim, li faridatin, ñeel jullik farata, mu ne jaaza, dagan na, lahu, ci moom, an nawaafilu baadaha, mu naafila gannaaw. Mu ne wa massul mushaf, mu laal kaamilu alquran, wa tawaafu, mu wër kaaba ga, dagan na ci moom, wa tilaawatu, dagan na ci moom mu daal di jàng alquran. Kañ? Mu ne inna waa, bu dee yéene woon na zalika loolu, même bu ko yéene woon sax dagan na. Ñoom ñooy bëgg di taral la, ñoom mazhab imam Malik, waaye maa daama tiim na, julli na, dese nag laab, kon yii mu lim yëpp mën na koo def même bu ko yéenewul woon. Mu gën a taral, mu ne watta salat, te mu jokkale ko bis salaati ak julli ga, même bu jokkaloo wul ak julli ga sax dagan na. Kon gis ngeen li ñuy tuddee taqlid, mooy suivisme aveugle, kooku amul ci sharia. Am na ñoo xam ne lii moo yàq seen diine, dañuy nekk ci ay caaxaan yoo xam ne kenn xamut fuñ ko jëlee. Boo waxee ñu ne sëñ diw sàngam a ko wax, sëñ diw sàngam waxam du dalil. Loolu la julli ñi war a xam, nekkul sëñ diw sàngam wax ci téeram rek loolu dañ ci war a dellu. Xoolal kii borom xam-xam bu mag la, kenn werantewu. Cheikh Seydi Abdourahman bokk na ci borom xam-xam yi gën a ràññale ko ca Algérie, waaye xoolal tey téeram ji ñu ngi ciy génne ay faute. Loolu tekkiwul ni xamul dara, déedéet, li muy tekk mooy doomu aadama la, dafay juum. Mbokk yi, wallahi benn téere rek moo amul juumte, mooy alquranul karim. Même xattaa téere xadis yi nga xam dañ ko wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax sax, am na njuumte yu ci nekk, ndax ay nit am nañ fit dem sosal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon waxuma laak keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, téere mën naa am njuumte, mën naa di bind def ijtihaad, fekk masala ba mu def ijtihaad daf cay juum, wala mu bind daal di faatu ba ay doomam di dajale téereem yokku ci loo xam ne mu bind ko, loolu yëpp mën naa am. Kon bul nekk say caaxaan ñu ñëw wan la ab texte bu koy daj nga ne sëñ diw sàngam a ko wax. Sëñ diw sàngam waxam nekkul dalil, loolu xam ko mu leer. Mës naa ci doon waxtaan ak benn waaye dafa mujjee daal di yàq waxtaan ba ca saasa. Dama ko wax ne ko sëñ diw sàngam waxam du dalil, li mu yuuxu ne ma dalil la, dalil la. Ma ne ko ni ngay waxee rek ku la gis xam ne amoo xam-xam, ndax kuy waxee xam-xam du mer. Fu mu ne nii amatoo dalil moo tax nga daal di mer def ko xuloo. Ma ne ko yow li nga wax ne sëñ diw sàngam waxam dalil la, loo koy tegtale?
Yàlla moo wax ne seen diw sàngam lu mu wax dëgg la, fa la ko wax. Yooyu ay caaxaan la yoo xam ne dañu war a defal lavage de cerveau ñu bëri ci sénégalais yi, ndax ñu mën a ràññee ne kat diine nii la. Dama ciy joxe ñaari misaal. Xam ngeen Omar ibnul Xattaab, ndax nit mën naa am wilaaya wala xam-xam ba raw Omar ibnul Xattaab? Ah, ku ko wax ku ne da ngaa réer, ku wax waaw da nga réer. Omar ibnul Xattaab, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo dund ak moom, seede ci moom lu muy seede. Yow nag sa waay bi nga samp, yow yaa am ci moom ay jot yu rafet rek, amul benn seede bu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala Yàlla ne sa waa ji nangam ak nangam. Yaa toog rek rëyub làmmiñ ne sa waa ji nangam moo defoon lii, moo doxoon fee, moo lekkoon. Yow yaa koy wax, sa waxu bopp la, waaye texte waxu. Waaye Omar ibn Xattaab ay texte yu leer yu jóge ci Alxuraan sunna moo seede ci moom baax. Bokk na ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko seen benn bés muy ñëw, mu daal di muuñ. Mu ne ko looy muuñ? Mu ne ko amul benn yoon booy jaar lu dul ne Iblis bu ko gisee daw na. Iblis bu la séenee nga jaar ci yoon, moom teggi na yoon boobu dem jaar beneen yoon. Xool leen googu martaba. Omar dem na ba sax bu ñuy wax ci ab masala moom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi am position, moom mu am position bu waroog position yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Alxuraan bu wàccee moom lay faral. Kon xam ngeen koy Omar léegi, ah, baa ma dolli ci beneen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu doon ne ab yonent dana am gannaawam, Omar lay doon. Defe naa moom lii mooy seede bu jeexal seede yi. Waaye ànd ak loolu Omar da daan wax saxaaba yi di ko teggi, di wax ne li nga wax tey wérul. Ñaari taxawaay laa ci joxe. Omar ibn al-Khattab daa musa taxaw di xutba, mu ne yaa ayuha nnaas alaykum bi sam'i wa taa, yéen nit ñi dee leen déggal ak a topp seen njiit. Ah, ndax loolu la sunna jàngale. Benn saxaabi daal di jóg taxaw ñokket ne ko laa sam'a wala taa, ne ko duñ la déggal duñ la topp. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko li nga sol laa bëgg nga leeral foo ko jëlee, tant que leeraloo ko duñ la topp. Enrichissement illicite. Kon waa ji xam naa CREI yi la bokk. Mu ne ko man agent CREI yi laa, en tant que président na nga leeral li nga sol foo ko jëlee. Mu ne ko lu tax nga ma koy laaj? Mu ne ko ndaxte damaa xàmme tissu bi, tissu bi nga sol dama ko xàmmee, ñu ngi ko gañee woon mu bokk ci butin guerre sàngam, bañ ko séddoo ñun ñëpp kenn amu ci tubéy ak yére ndax doyul woon, yow nga am ci tubéy ak yére, kon foo ko jëlee? Allahu akbar. Nii la Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaroon, nii la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaroon, ci école Rasulullah lañ génnee, moo tax ñu mel niñ mel. Omar daal di wax doomam ja muy Abdullah ibn Omar ne ko jugal nga leeralal ko fan laa ko jëlee. Abdullahi mu ne ko damaa jël sama bos may ko sama baay, moo tax mu am ci tubéy am ci yére. Saxaabi bi daal di toog ne ko alhamdulillah al an asabu wa taa, ne ko léegi moom gannaaw bañ la defee, bañ la consulter pare defal la audit, léegi moom mën nañ laa dégg mën nañ laa topp. Mbokk yi, ana ban xalifa général moo sañu taxaw ab taalibe dañoo kenn ne ko hee addiya yu bëri foo ko jëlee, dootu ko ñaareel. Wala nga ne ko Pajero bu bees bi nga wàccee fan yi fan la, foo ko jëlee, dootu ko ñaareel de, dootu ko ñaareel. Bi benn taxawaay la. Ñaareelu taxawaay, Omar dafa taxaw benn bés di xutba, ñaareel ci xutba la de. Lee woon ni saxaaba ni ñu amee woon fit, ragaluñu woon ku dul suñu borom subhanahu wa taala képp. Ak Omar ni mu tàngee woon, nekk amirul muminin, président jullit ñëpp, waxuma Sénégal waaye fépp fu jullit nekkoon jamono jooju rek Omar mooy sa njiit. Waaye ab jigéen tey moo koy gàgganti. Dafa taxaw di xutba, mu ne muy xutba nag ak mer, mu ne gis naa ni xale yi kenn takkatu ci soxna. Naa bu ñëwoon Sénégal moom xam muy wax. Mu ne jeunes yi kenn takkatu ci soxna. Mu ne moo tax damaa def benn décret, na ngeen wàññi wargar yi ak can yi, ndax ji xale yi mën a ñeme takk soxna, wàññi leen ko. Mu daal di fixé prix, ne prix bi laa ko fixé, bu kenn yokkati, bu kenn joxati prix bu ëpp supérieur prix bi.
Nekk benn jigéen daal di jug, bokkoon nag ci borom xam-xam yi nga xam ne borom xam-xamu saxaabiyaati la, daal di jógee ca gannaaw ne ko yaa amiral muminin, ba ñëpp tiit. Omar ne ko waaw. Mu ne ko ndax danga ñuy xañ àq bu ñu sunu borom jox ñun jigéen ñi? Mu ne ko ban àq? Mu ne ko sunu borom wax na ci alquran ne wa aataytum ihdaahunna qintaaran fala taxuzu minhu shay'an. Sunu borom nee na képp ku fase soxnaam fekk joxoon na ko can ay barigo barigo or, barigo barigo or ñaata million la? Ah, mën naa àgg milliard sax, mooy kintaar. Yàlla mu ne boo ko joxoon muy dot nga fase ko, mu ne bul ci jëlaat dara. Mu ne ko yow barigo barigo or xam nga ñaata la ci alal, yow amiral muminin, boo noppi nga am fit di tënk lu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala joxe. Le Omar daal di daanu toog, day commencé jooy. Mu ne Omar, ay Omar, Omar yaa ñàkk fulla, nga dem ba sax jigéen ñi ñoo lay ëpp fekk, dem nga ba jigéen ñi sax ñoo lay gën a dégg diine, yow Omar. Commencé jooy. Ma waxaali ma waxoon, ana ban kilifa diine moo sañ a génn télé wala mu génn fu muy génn ne nangam ak nangam, ab jigéen ne ko nangam, dootu ko ñaareel. Liñ bëggoon a jàngi ci xissa yi rek, parenthèse la, mooy lan? Mooy boo agsee ci ab téere, waa ji loo ko fonk fonk mu wax loo xam ne ah nga gis ne lii njuumte la, bul ne amul xam-xam, déet, neel ah daa juum fii, Yàlla ko suñu borom jéggal, ñaanal ko Yàlla te jàll. Loolu leer na. Dama mosoon toog ci benn jotaay ñu fay wax benn masala, mooy Yàlla mu ngi ñu sàkkee ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu ngeen di dégg ci télé yi, waaye wérul de, loolu wérul. Yàlla sàkkeewuñu ci leeru ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla fi mu ñu sàkkee mooy ci suuf ak maniyu. Kala sàkkee ci suuf? Aadama. Kum sàkkee ci maniyu? Ñeneen ñi mooy ay doomam, ba mu des ñaar, mooy Hawa ak Isa. Loolu alquran la, bu ko weddi. Wa xalaqa al insana min tiin summa jaala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Lii la alquran wax. Waaye doo jàng Bakara jëm naas gis ci ab aaya fu suñu borom wax ne wa xalaqa al insana min nuuri muhammadi, kooku amul. Maa leen loolu wérul. Léegi benn waaye daal di jóg, ku mu leen di wax nii sax professeur la fii suma juumul université, ne ma bul ko wax. Ma ne ko ah, bu tax ngay du mu ko wax? Mu ne ma diw sàngam moo la raw. Ma ne ko weddi moo ko de, moo ma raw fuuf. Ma ne ko lim jàng xaaju jàng ma sax xaaju xaajaat ba. Ma ne ko léegi nag loo bëgg a wax? Mu ne ma moom moo ko wax ci téeréem. Ma ne ko ah, nga baal ma foofu nag, tekkiwul ni moo ma raw rek lu mu wax dama koy jël. Lu mu ma raw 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 raw, Rasulullah moo ko raw sallallahu alayhi wa sallam. Bu waxee lu wutu lu waroog Rasulullah nag kenn du ko jël. Bu waxee lu waroog waxu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko jël. Ma ne ko bayit bi ngay wax jàng naa ko, maa la ko gën a mokkal, ndax diw moomee jàng naa ay téeréem, ma tari ko bayit bi. Ma ne ko waaye bayit boobu daf cee juum ndax amulu ko dalil. Tekkiwul nag sama mag la, saa sëriñ la, ku ma bëgg la, ku ma fonk la, waaye nag foofu dafa juum, amutul lu muy wax. Fa la daal di noppi, fa buhita alladi àgguma ci kafar gi nag. Kon diine daal boo ko jàppee ni sa diine dafay wér. Waaw, mag mi, sëriñ bi, borom xam-xam bi, waliyu bi, lu mu baax baax baax, lu mu am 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 xam-xam, waxam nekkul loo xam ne lu mucc la ci njuumte. Lu mu wax lu ne na nga ko teg ci balance alquran ak sunna. Pourtant loolu la mag ñu njëkk ña doon wax de. Imam Malik loolu la doon wax, dafa ne su ma waxee ab wax, jël leen ko peese ko ci balance alquran ak sunna, bu dëppoowee damaa jottali rek waxu suñ borom la ak waxu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam, bu dëppoowut saa wax la damaa juum, ñaana leen ma Yàlla, Yàlla jéggal ma. Li imam Malik wax na ko, imaamu Shafii wax na ko, Ahmad wax na ko, Abu Hanifa, te ñii ñooy sëriñ suñuy mag. Kon segam ñoo wax lee, kon suñuy mag moom taxut a wax. Moo tax yooyu masala ma def ci parenthèse boobu, kenn du ko jël ci daf cee juum. Mu daal di boole ci condition yi, mu ne walam yaxrujul waqt, te.
Waxtu ga du génn, waaye bu waxtu bi génnee mu ne waroo naafila. Waaw, loolu nag dagan, loolu nag dëgërul. Mu ne wa jaaza bi tayammumin naafila, dagan na ci tiimuk naafila kullu ma zukira, lépp luñ tuddoon, illa al farida, lu dul nag farata, loolu it wérul. Mën ngaa tiimal naafila te bu farata ñëwee nga daal di koy julli. Mu ne wa man salla al isha, képp ku julli gee bi tayammumin ci tiim, nee na qaama li shafi wal witri, na gaaw taxaw ci shafa ak witr, baadahuma seen gannaaw, min xeyri taxirin, ci lu dul mu yéexe ko. Bu ko yéexe it dara newu ci. Mu ne wa man tayammama min janabatin fala budda min niyatiha, loolu nag lu wér la. Nee na képp kuy tiimal janaaba, mu ne fala budda, munul ñàkk, min niyatiha, mu yéeneel ko, ndax nga tàkkale ne lii mooy janaaba, tiimuk janaaba, lii mooy tiimuk nangam, lii mooy tiimuk nangam. Wallahu taala aalam. Du ñàkk ne am nay laaj, incha Allah ñu mottale ko darsu bi. Naam. Bismillah. Bu fekkee yaa ngi ci oto. Naam. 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 Nit ku nekk ci oto te amul lu mu tiimee te njàppam toj na, nu mu war a def? Ala kulli xaal, jullit moom war naa fexe bañ a sàggan bu muy tukki, mu waaj ba waxtu julli fu mu ko fekk mu mën a nekk koo xam ne ku pare la ci mën a julli. Ku nekk ci oto la chaque mën naa julli, waaye kañ la mën julli? Bu dee dafa ragal ni balaa muy àgg fa mu jëm waxtu bi dina wees te chauffeur bi mënul taxaw, moo xam oto la, moo xam avion la, moo xam bépp waruwaay boo dugg rek, bu dee da nga ragal ni balaa waruwaay ba di àgg waxtu bi dina génn te waruwaay bi mënul taxaw gaare, xam nga avion moom ku ko bëgg gaare lool day doy waar. Kon il faut julli ci biir rek. Ñuy tukki ci avion xam ne li may wax, julli ci biir rek. Boobaa li ngay def mooy nga daal di tiim. Amoo loo tiimee nag, da ngay julli ci boobu melokaan. Masala boobu dina ñëw ci kanam. Koo xam ne dem na ba amul lu mu jëfandikoo ci laab te julli jot na, te bu naree xaar fii rek muy am lu muy laabee, julli waxtu bu mën naa wees, kooku dañuy wax ni na julli te amul laab, dafa nekk ci darura, ad darura tubihul mahsurat. Waaye toog moom bañ a julli ndaxte amuluma kii, amuluma laabee ba waxtu ba wees, loolu moom du lay ci sharia, loolu du lay ci sharia. Wallahu taala alam. Beneen laaj bi mu laaj nee na ki rukkoo ba siggi, ki rukkoo ba siggi, sami Allahu liman hamida, balaa mu jëm ci sujjóot, ndax daa war a delloo ay loxoom ci dënnam wala daf ko war a wàcceewaat? Ala kulli xaal, masala la boo xam ne it dafa am wute ci borom xam-xam yi, moo xam borom xam-xam yu njëkk ya ak yu mujj yi. Yu mujj yi nag, yi ci gën a ràññaliku mooy Cheikh Albani ak Ibnu Baz, rahimahumallah. Wute gi li ko waral mooy benn xadis. Waa ji doon nettali julli yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu musaan jóg ci rukkoo dafay yem ba yax bu nekk dellu palaasam, dafay taxaw yem ba yax bu nekk dellu palaasam. Léegi nag ndax dafay dellu palaasam na mu tàmbalee woon ci biir julli, wala dafay dellu palaasam ni suñ borom bindee doomu aadama? Loolu mooy wute gi. Ñi am position ne dafa war a delluwaat, loxo bi dafa war a delluwaat ci dënn bi, mooy palaasam ci biir julli rek moo tax ñuy wax. Lu tax ñu ne parce que saxaaba bi ba muy nettali, contexte bi mu doon nettali mooy contexte julli. Kon bu nee palaasam mooy kon palaasam ci biir julli, te loolu it dëgër na de, loolu dëgër na. Ku ci mel ni Cheikh Albani ak ñi am position bi mu am, ñu ne palaasam mooy place bi ko suñ borom subhanahu wa taala bindee moom doomu aadama.
Ndax saxaaba bi nettali leeralul fan la. Kon nag ba mu ko leeralul fan la, kon dañuy dellu ci aslu, ci cosaan. Ci cosaan mooy place loxo ci doomu aadama mooy dafay wàcc. Loolu yi dëgër na de. Léegi nag ku ci nekk ci ñun lu mu war a def, daa war a jëfee bi dal xelam. Masala yu mel ni bu amee, jëfeel bu dal sa xel, te ki def lu waroo li nga def bul ko ŋàññ. Ijtihaadal rek ne ah man ne jàpp naa ne bii moo dal sama xel, wallahu aalam. Bu dee dëpp naa dëgg alhamdulilah, bu dëpp woon nag alhamdulilah. Leer na. Naam, bismillah.
Sama question, boo nekkee ci ginnaaw imam.
Naam.
Après moom bu dee moom dafa wàccee loxo.
Naam.
Da ngay yëkkati sa loxo?
Ndax boo nekkee ci gannaaw imam bu wàcce loxoom da nga yëkkati sa loxo wala ala kulli xaal defal la bi dal sa xel, ndax yooyu bokkut ci acte yi nga xam dañuy waral ci ma'mum roy ci imam, ndax dafa am xilaaf ci borom xam-xam yi. Gannaaw am na xilaaf moom du ñu warlu ci ab ma'mum mu ci roy imam. Yi nga xam ne mooy war nga roy ci imam mooy yi nga xam ne moom texte ci ñëw, moom boo ci juyoog imam moom da ngay am bàkkaar. Waaye nag lii moom masala xilaafiya, donte Albani dafa wax benn wax. Albani ba mu amee position ba pare dafa ne Ibnu Baas day naw naa ko ci xam-xam naw goo xam ne su ma jullee ci gannaaw damay aj sama loxo gannaaw rukkoo. Moom loolu la wax moom Albani, wallahu aalam. Bismillah. Booy julli, ah naam, gàgganti, ndax jigéen mën na laa gàgganti ci julli? Ah, loolu day sama xam-xam àggu ca, xanaa ñu gëstuwaat, ndax gàgganti moom la cay cosaan mooy góor lañ ko xamee, ndax bu góor ya nekk ci gannaaw nag kenn mënu faa gàgganti, ndax jigéen ba nekk ci gannaaw mën naa gàgganti, loolu allahu aalam. Xam naa jotaay bi ñëw incha allah danañ ko leeral, kooku sama xam-xam àggu ci. Am na ko yëg ci loxo fii, waaw bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Naam, mën nañ commencé loxo door cee teg kanam la shakk, waaye li gën mooy nga tàmbalee kanam door cee teg loxo, ndax noonu la ñëwee ci jëfu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaabi bi muy Ammar ibn Yaasir dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu dóoree loxoom ci pàq bi dafa masaa kanamam ba noppi door cee teg loxoom. Kon toftale gi kon dañ koo sopp, lu baax la, ndax moo ni dëppook sunna, waaye boo ko jiitalee, boo tàmbalee ci loxo door cee teg kanam, jàpp ma ni incha allah dafay yàqu. Naam, maa ngi ñëw ci. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Dafa naam, naam. Nee na jullit bu gis lu bon waxu ca mu dem, ndax bu ëllëgee sunu Borom da ko koy laaj. Loo may laaj bi, gis lu bon dafa am lu la sharia jàngal ci ni nga ko war a dindee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax mu ne képp ku gis munkar na ko dindi ak loxoom, mooy koo xam ne sañ-sañam ak dooleem toll na foofu. Tey ji suñu njiitum réew, lépp lu bon lu nekk Sénégal am na sañ-sañ ci tegg ko. Moom waxtu bu ko bëggee tegg rek dina ko teg. Tey bu ñëwoon ne waaw bëgg naa bu sàngara, bëggatuma sàngara di circuler Sénégal, sàngara yëpp day arrêté. Kon moom mooy bi yadihi. Mu ne fa in lam yastati, bu dee munu ko, defe naa ñun ñi mënuñoo am décret boobu, mënuñu ko dogal. Mu ne kon fa bi lisaanihi, jël wax. Kon foo fekk ñuy naan sàngara wala nga fekk ay jullit toog, dee leen fàttali ci mbonuk sàngara. Réew yaa ngi def inkaaru munkar bil lisaan. Mu ne fa in lam yastati, bu dee munu ko nag, nga dem ci ab barab ñu ne fii ku fi wax ñu rey la, fii moom bu fi kenn andi ay waaraate, nga gis fa munkar, ah munoo, ndax sa bakkan xaj na ca. Moom des na nga nekk ab mujtahid, moom bëgg a shahid, waaye bul ci dugg. Demal ci ñetteelu marxala bi mooy fa bi qalbihi, na nga ko naqaru rek sa xol ba ko loo xool xam ne yow moom lii àndoo ca. Mu ne wa dalika adaful iman, lii mooy li gën a woyof. Kon boo gisee munkar, kon ñetti étape yi nga ci war a doxee. Kon ki mën wax te waxul am na bàkkaar. Nga gis munkar nga waroon a wax te mën nga ko, Nga bàyyi ko foofu ñu koy jëfee, bu ëllëgee daa lay ak sa borom. Léegi nag dëgg la, am na yenn munkar, am na yenn mbon yoo xam ne même boo ko mënee dindi sax, l'islam léeg-léeg da lay wax bul ko dindi. Lu tax? Ndax amaana boo ko dindee lu gën a yées moo fay ñëw. Moo tax cheikhul islam Ibnu Taymiya mu wax ne al munkaru ida tarattaba ala inkaarihi munkarun ankaru minhu saara inkaaruhu munkaran. Nee na lu bon bu dee tere bi nga koy tere lu yées moo cay juddoo, nee na kon tere bi moom lu bon la, waroo koo tere. Al imam Ahmad xawma imam Shafii mës na ànd ak ay ndongam ñu romb ay, xanaa Ibnu Taymiya la, mu romb ñi nga xam ne ñoo nekkoon soldaaru buur bi daan fitnaal jullit ñi, ñuy naan sàngara ba màndi. Ndongo ya daal di bëgg a dem waar leen pour ñu bàyyi naan sàngara. Ibnu Taymiya ne leen déet, bàyyi leen ñu naan seen sàngara waay. Ñu ne ko ah yow imam, da ngay ànd ci lii ñuy def? Mu ne ànduma ca. Mu ne waaye lii ñuy def moo gën a oyof tuur bu ñuy tuur bakkanu jullit ñi. Bu ñuy naan sàngara ñu tàggali ko seen xel, jullit ñi danañ mën nekk ci jàmm. Kon na ngeen leen bàyyi ci loolu ndax jullit ñi mën a nekk ci jàmm. Kon kuy def daawa it war naa am boobu fiq. Léeg-léeg da nga gis lu bon noppi ca moo gën, ndax amaana boo ko teree lu yées a cee jub, kon bàyyi loolu nag il faut nga ràññale ko. Wallahu taala alam. Waaw, bismillah, maa ngi ñëw.
Yére bu am déchet animal mën nga ko julli?
Naam, nee na yére bu am déchet animal noonu la ko waxee, ndax mën naa julli. Déchet ci sharia am na ci boo xam ne sobe la, am na boo xam ne du sobe.
Ñëw làmbaas.
Bu dee jur la boo xam ne mën nañ ko dundee, mën nañ ko lekk, lu mel ni xar, lu mel ni nag, ñooñu seen déchet bu takkee ci sa yére du sobe. Waaye bépp animal boo xam ne nekkul bu ñuy lekk, loolu sawam ak neeferem kooku sobe la. Wallahu taala alam. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw,
Léegi man si benn laaj bi laa bëgg.
maa ngi ñëw foofu. Moom bismillah.
Loolu pour laaj ndax mën nañu tiim ci biir wala ci
Ndax mën nañ tiim ci miir?
biir wala loolu.
Waaw, tiim ci miir dagan na, kooku dagan na, wax nañ ko sànq. Waaye moom ni mu ko waxee mooy bu dee amoo leneen ci lay dagan, waaye bu amee leneen moom na ko fay bàyyi dem tiim ci leneen. Naam,
Léegi kii lu mu wax nii mooy lu nga xamante ni duñ ko lekk.
naam.
Maanaam léegi man dama dégg ñu ne su fekkee ne ki nga xamante ni moom dafa am kii mbaam, moom lu muy liggéeyee daal te mu tàkk ak yéen moom, dégg naa ñenn ñi ñuy ne bu boobaa moom loolu du ko nekkal sobe.
Luy dalil mooy li ma la wax sànq rek, diine moom du dégg naa, mais bu dee am na texte bu koy wax moom incha allah, ah ñu de jànguñ, waaye bu amee incha allah nga andil ñu ko. Bu ko amul texte nag moom ñu bàyyi ko noonu ko incha allah. Léegi ñu ko ñu jël côté bi mu jeex, waa côté bi moom bu kenn yëkkateeti, waa ci gannaaw ñu jël benn ci gannaaw. Bismillah. Naam, ndax fii ci la bokk? Déedéet, fii bu xasee balaa ci suuf rek kon laab na, kon léegi ci kaw rek ngay laab. Ndax leer na, mu laal na ci suuf kay laab na ba pare, kon du aajow ngay defaat nii, kon da ngay laal ci kaw rek incha allah. Naam, ñaari question, te nga jël benn rek. Bismillah. Waaw nii, naam. Waaw, bu dee nii moom jànguñu ko, boo dee naan nii ëffal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daraan ëff. Amaana bu dee nag lii moom da nga ciy jublu rek faxas tilim bi, dara nekku ci. Waaye boo ci jubloo ne ci tiim bi la bokk moom a bokk ci. Ndax ban? Waaw, bu dee cosaan gi rek lañ ko defaree, beneen produit boo xam ne produit doomu aadama la dugg ci, waaw boobu mën nañ ko tiimee. Ah waaw, am ban kese la, ban bi rek la ak ndox, ah dagan na. Bu dee ban ak ndox rek la dagan na.
Yenn saa dañ ci def kii lu coxu ceeb.
Ah, kon bu waa changé na. Waaw, bu ci defee cox moom, kii moom avis d'expert la, waa àll ba la, kon ñu ko déglu. Bismillah. Ñu jël yow ak yow ak yow bu jeex. Après yow ñu gisee incha allah su may dem.
Ki nga xamante ne dafa am janaaba pare tey bëgg na tari Alxuraan donte du laal mushaf bi, est-ce que loolu dag?
Naam. Fekkee nga dars bi passé, leeral nañ ko fi de. Léegi xaama delloo laaj bi fii ma xool ndax ñoom dégg nañ ko. Nee na ku am janaaba mu bëgg a jàng Alxuraan te sangoogut, ndax dina dagan ci moom? Ku bëgg a tontu. Naam, leeral la.
Ku war a sangu janaaba te amul droit jàng Alxuraan.
Naam. Naam, jeex na. Ah, leeral la.
Bon.
Waru dara, waru jàng dara ci Alquran.
Bon, lu dul ci yenn condition.
Yan condition?
Soit da dem di julli par exemple mu bon mu càng bu ko mënee.
Naam, gàggante ak lan?
Waaw, bu ko mënee gàggante mu gàggante.
Ak lan?
Benn bi mooy su fekkee tamit ay askar la.
Ak kuy tëdd par exemple mag tëdd.
Barakallahu fiik. Naam, barakallahu fiik. Kon bu dee azkar la, mën na ko jàng. Maanaam yor na janaaba, mi ngi bëgg a tëdd nelaw te bëggut a sangagum léegi, te nag bëgg naa jëfee azkaaru sunna yi, boo mën naa jàng ayatul kursi, jàng ixlaas ak falaqi ak naas, daal di koy tëddaale. Lu dul loolu nag moom loolu jàng alquran. Naam. Julli ci avion la mooy firndeel ne wér na. Naam, lii firndeel ne wér na mooy gisuñu lu koy tere, gisuñu lu koy tere. Fexe la ba xam ne avion bu nekkee ci kaw, ndax suñu borom subhanahu wa taala ba mu ne wa aqimu salaa waxul ne alal ard. Ndax li may wax leer na. Ki julli nekk ci avion ak ki nekk ci gratte-ciel daanaka ñoo yem àtte de. Waaw, ndax ki nekk ci gratte-ciel kon waroon julli bu ko waxtu julli jotee? Ah, war naa julli de. Te sax même bu waxoon alal ard, alal ard, ki nekk ci kaw ci avion comme mu ngi ci ard de, ndax dañuy xool ne planète Terre la, génn ko ci planète bi. Est-ce que dégg ngeen ma wax? Kon daal boo nekkee ci avion, même mel ni compagnie Emirates, ñoom sax dañ lay war ne la, defe naa compagnie yëpp la, bu waxtu julli jotee da nga gis seen écran yi daal di sonné ne la kaaba gaa ngi féetee nii, yow nga féetee foofu, daal di kàbbar julli. Wax dëgg fa Yàlla, ñun ba ñuy tukki moom yombal. Ah, barakallahu fiik.
Salaatu ala safina.
Mbokk bi andi na beneen kii, nee na mooy àtte rek julli ci gaal. Saxaabi dana julli ci gaal, te moom gaal moom dafa génn sax ci suuf, moom mi ngi ci géej. Kon wax dëgg fa Yàlla gis ñu lu koy tere, moo tax dañuy jàpp ne kon am na cosaan ci diini. Laaj bu am solo la nag, ndax am na ñoo xam ne ci am léeg-léeg sikki sàkk. Wallahu taala alam. Te ñoo yem foofu rek incha allah. Yeneen laaj yi.